Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax ma am na ma def ak yow comme ça man livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ku ne xam na ne ñu ngi doon waajal lamb yu am solo ci weekend bi wala boog li des ci saison bi. Yàlla dogal na nag dimanche bi ñu ngi doon xaar Papa Sow ak Siteu, doon xaar ci samedi bi Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier. Promoteur yi démb gisee nañ ak ki nga xamante ne moom mooy gouverneur pour waxtaan ak moom naka la ñuy def pour organiser lamb yi ba wàññi sax nombre de personnes yi nga xamante ne tey ñoo waroon a dugg ci stade bi. Waxtaan boobu noonu ñu continuer ko tey ci mardi bi, waaye dafa mel ni la ñu bëggoon moom mujjeewu la antu seen diggante ak gouverneur bi. Moo tax Gaston Mbengue moo ngi nii, mu waroon a tëgg combat samedi bi, ñu war a waxtaan ak moom tuuti rek lan la jëlee fële ci gouverneur, ndax ku ne xam na ne instant bi information yi wadd na, ñu ne gouverneur nag nee na benn làmb du fi am. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom tuuti. Aca père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar yéen itam.
Ku ne xam na ni démb ak tey yëpp yéen a ngi doon waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di gouverneur ci làmb yi nga xamante ne moo des ci saison bi, ngeen ci doon waxtaan naka ngeen di def pour organiser ko. Mbas bi nag dafa mel ni gën naa yaatu ci réew mi ba tax li ngeen nam woon bañal na leen ko. Yan révélation yi nga ci mën a def?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xamal àddina que ne que jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que làmb neex na lool, événement neex na lool, àddina neex na lool, mais dafa am loo xam ni su xewee cim réew, ñun ñëpp dana war a ànd ak Yàlla, parce que tey jii ñi xew ci réew mi ñëpp xam nañ ko. Mbas mi metti na, dee yi bari nañu, ñëpp a tiit, kër koo dugg ku feebaran fa. Làmb ji su amoon sax, ragal naa ni ñun ñi ko tëgg ak ñi koy bëree ñëpp ak ñi koy seetaan du ñu am la conscience tranquille. Dafa metti, nit ñaa ngi dee, ñii dee ni ñun ñëpp mënoon nañ cee bokk, muy ñun promoteurs yi, journalistes yi, mbër yi, ñëpp épargné wul kenn, ndax kenn xamul lan la, kenn comprendre wul. Yàlla nag dimbali nañu. Maa ngi sant ya, maa ngi sant it promoteurs yëpp, sama rakk promoteurs yi ak sama jarbaat yëpp, maa ngi leen di sant parce que ñëpp ànd nañu compréhension, parce que tey suñu sañoon kenn du dee. Ñëpp ànd nañu compréhension. Bi nu gouverneur expliqué ni nu yëf yi metti na, ñun suñu sañoon da ngeen di reporter wala ngeen def huis clos total boo xam ne kenn du dugg ci làmb ji. Loolu suñ ko defoon, xëy na dana am ñu ko mën a supporter, mais ñëpp duñ ko mën a supporter it. Kon boog ñun ñu ko mën a supporter, ñu ko mënul a supporter, ñu ànd ak ñoom ak solidarité, ànd reporter loo ñun ñëpp. Tey ñaan Yàlla feebar bi jóge fi, ñëpp nekkaat ci jàmm. Ñuy ñaanal Yàlla ñu fi génn àddina, Yàlla xare leen àjjana. Te nit ñi ñu rafetal dee fu mu am, feebar fu mu am, rafetal ak ñaan Yàlla rek moo war jàmm. Mais waruñoo def léeg, waruñoo def laak li Macky Sall laak Massamba laak, Yàlla rek la, du kenn. Yàlla mooy rey, Yàlla mooy teg feebar. Ca may ñaan Yàlla, di ñaan population sénégalaise yi. Am na fi ñoo xam ni mas nanoo nekk ministre, ñii mas nanoo nekk maire, ñii mas nanoo nekk député, ñii am na nekk nañu homme d'affaires, état jàppale na leen ñii, parce que Yàlla mooy dimbali nit. Kenn mënul dara, ku Yàlla jàppale rek moo fi nekk. Ku Yàlla jàppale nag ca nga am kattan gi itam, état ngi def, hôpitaux yaa ngi fees del, li nu soxla bari na, soxla nañu oxygène yi, soxla nañu lépp. Ku Yàlla dimbali, Yàlla na la Yàlla may xolu mën a dem jënd benn détracteur. Soo mënee jënd 10 jëndal, mais soo mënee jënd benn détracteur à oxygène, nga dem maye ko ci hôpitaux yi, faj sa bopp, faj sa mbokk, fajaale ci ay ñoo xamul sax. Defe naa ne loolu mooy débat actuellement ci télévision yi, ci plateau télévision yi. Mais taxaw di wax Macky Sall voyage dem Fuutaak moo fi indi feebar, ca ñi koy wax ñëpp ku ci ne jaar nga ci gouvernement Macky Sall, ñii jaar nañ ci ay direction nationale Macky Sall, dajale fa xaalis. Tey suñ doon woote meeting, danañu jël ay millions yu bari dem di ko yàq ci meeting yi. Kon je pense que war nañoo am xolu dem jënd détracteur à oxygène, yóbbu ko ci hôpitaux yi pour jàppale médecins yi, jàppale état bi, jàppale sunu bopp, jàppale mbokk yi.
Defe naa loolu mooy débat télévision actuellement. Mais danoo bëgg a danoo rey nit ñi ak danoo nangam nangam ak dañuy politique ak nan bàyyi politique bi. Politique bi fin na. Politique jeex na. Ñaan Yàlla wér moo fi sës. Ñi bëgg a profité nag ci politique wala pour yëngal réew mi, ils n'ont qu'à déchanter. Talatuñ leen. Wér gu yaram lañu tal. Talu nuy làmb. Wér gu yaram lañu tal. Ñun ñoo jël suñu xaalis, ñun ñoo ko def ci làmb ji. Ñun ñoo jox mbër yi. Ñun ñoo sonn. Ñoom liñ leen doon ñaan rek ñu ñëw dagg billet wala pay-per-view yu dem seetaan yi. Mais nag su naree ànd ak i dee, nan gëm Yàlla. Dee yi épargné wul kenn de. Nan leen gëm Yàlla. Ñu sant Yàlla, di ñaan Yàlla feebar bi jóge fi, làmb yi du wees. Man ñaata làmb laa tëgg? Juróom benn grand combat. Benn rek ci am date fii ñu toll. Boom lañu reporté, yi ci des yëpp amagul date. Dañ doon xaar. Ñun ñi jël suñu xaalis mel ni baykat suul kenn tawagul. Bu leen gën a gëm Yàlla. Nan nu bu nu sol xel bu kenn jéem a yàq suñu xel. Àddina nag day am ñu baax, am ñu bon, mais ñi bon Yàlla na leen Yàlla baaxal. Jërëjëf.
Lan moo changé ci diggante bi ba discours bi wuute lool ak keroog bi nga def? Parce que gis nañu keroog maanaam aalu aalu laa koy tudde, aalu woon nga ci dernier.
Aalu boobu ma def, dama aalu woon pour samay rakk, ndax affaire bi daf leen a bettoon. Suñ ko defee woon nii du ma aalu, mais samay rakk ay xale yu ndaw dajale woon seen as tuut, mu bett leen. Il fallait que ma solidarité ak ñoom. Mais en fin de compte, alhamdulilahi rabbil alamin, ñoom ñëpp mujj nañoo comprendre. Tey jii tey ku ni kuy nit ku baax comprendre nga situation bi ak décision bi état jël keroog. Loolu rek a tax. Mais tey kuy nit ku baax comprendre nga la décision de l'état du Sénégal. Nan ànd ak ñoom, ñaan, jàpp ci julli, ñaanal nit ñi, ñaanal ñi feebar, ñaan feebar bi jóge fi, ñu delluwaat ci suñu occupation. Tey kenn liggéeyul, kenn lekkatul, kenn naanatul. Doo dégg dara lu dul ay dee ak ay nit ñu bon boog di wax lu bon rek ci rajo ci période bi ñu nekk. Nañuy wax lu tax Yàlla wàcc fi yërmande, voilà.
Ku ne xam na ne métti na ci promoteur yi, waaye métti na tamit ci mbër yi, surtout Papa Sow ak Siteu bi mooy ñaareel bi yoon ñu koy dàq. Lan ngay wax mbër yi, mbër yi nga xamante ne ñoo am combat?
Waaw, mais ci àddina bépp la metti. Am na mbër yoo xam ne amuñu sax combat. Am na mbër yu toog 10 at amuñu combat. Mbër yooyu ñu gëm Yàlla lanu. Siteu ku gëm Yàlla la, Papa Sow ku gëm Yàlla la, muy Balla Gaye, Bombardier, muy Boy Niang, di Tapha Tine, di mbër yi xale, mbër yu ndaw yi nga xam ne demaguñu fenn. Metti na, mais lu mu metti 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 aussi, Yàllaa ko dogal. Nit di dund ak ndeyam wala di dund ak baayam jee, xëy suba baayam dem wala ndeyam dem, lu ko gën a metti? Dee yee gën a metti. Tey koñ boo dem dëjë nga fa. Looloo gën a metti. Nan gëm Yàlla. Bu nu taxaw bëgg mel ni ku bëgg a merloo nit ñi wala bëgg a décourager nit ñi wala bëgg a def ci nit ñi ay xel moo xam ni du sax xelu nit ku baax. Nan jàng baax. Dee gi kenn mënu koo xëccoog Yàlla. Dañuy dee. Fii ñuy taxawee di wax ak yéen, man nan fee dee. Feebar la boo xam ne kenn xamul lan la. Nan sant Yàlla, gëm Yàlla. Lamb ji du benn combat Balla Gaye Bombardier moo doon jeexal saison wala moo doon jeexal lamb. Du combat yi fi am suba, Siteu Papa Sow wala Tapha Tine Boy Niang, mais yooyu yëpp doon jàll, yeneen ñëw. Reporté nañ ko. Nan ñaan Yàlla nit ñi wér ak jàmm, feebar bi jóge fi. Mais kii dafa sonn nag, dépensé nag, dina sant Yàlla ndax am na lu mu dépensé woon sax. Am na ñoo xam ne am na lu mu dépensé. Ñun ñi génne suñu alal nag, kenn xamul nu mu toll. Duñ ko wax, duñ ko laaj. Loolu la Yàlla dogal. Nit liggéey na milliard de bàyyi ko fi. Nañ leen sant Yàlla. Te communicateurs yi ñuy wax, nañuy wax lu baax, nañuy yedd, nañuy communiquer ak nit ñi, yee leen, yee nit ñi. Bu ñu topp waxkat yeeg yàqkat yi. Waxkat yeeg yàqkat yi nañ jéem a wuti ci li leen Yàlla dénk, li nga xam ni état jox na, ndax mas noo liggéey ci gouvernement la yooyu, dugg dem fële jënd détracteur à oxygène, dem maye ji ko. Moo gën ñu koy jéem a may ci politique yeeg di ko may nit pour wax ñu jox leen plateau ñu wax ju bon.
Gaston Production daal pause nañu waxu làmb instant bi.
Ah oui, fi ñu toll kay, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, yemale fi dee yi, faj nit ñi, Yàlla indiwaat jàmm, indiwaat wér gu yaram.
Am na ñu jëndoon seen code ba pare ci pay per view bi, yooyu tamit nan ngeen def ak ñoom?
Mais ni ñu def ak ñoom, kooku yéen a koy def. Buzz Production dana expliquer. Mi ngi mel ni nga ne ma waaye yow avance bi nga joxe woon, nooy def ak mbër yi? Nu may def ak ñoom? Xanaa topp gëm Yàlla.
Toog xaar ñoom bës dinañu expliquer ñi nga xam ne tax làmb ji kenn dàqu ko, da kenn kii ko annulé ko, dañ ko reporté. Xanaa ñaan nañu Yàlla fekke ko, loolu rek la de. Jërëjëf.
Ayca Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu yow tamit di la ziyaare. Lan nga yokk ci xew-xew bi nga xamante ne wàcc na léegi ci njabootu làmb?
Waa Lamine, di la nuyu, di nuyu presse bi, di nuyu waa àdduna, di nuyu le monde de la lutte. Comme niñ koy waxee, ku ne xam na ni ak événement yi ni mu tegaloo, combat yi fi am yëpp yi nekk ci kanam. Mais nag wax dëgg Yàlla am nañ suñu bëgg-bëgg, dem nañu def lu ñu mën, mais état c'est l'état. Gis nañu gouverneur toog ak moom ci respect bu mu am, aussi tam di nit koo xam ne ku yaatu dënn, macha Allah, mu recevoir ñu dem wax ak ñun, ñu dellusiwaat mu defaat proposition bi mu def. Huis clos total ci làmb day compliqué ndax ku ne xam na ni promoteur yëpp kenn ku ci nekk mun loo jël huis clos total bu ku amul sponsor munu ko def. Gaston porté na combat bi, ànd na ak ay frère am, ànd ak njabootu làmb, boddiwul kenn, dem nañ ba jeex. Mais nag dafay am loo xam ne boo ci sësee da ngay saxeet la fa nekk, te bu état décidé ni lii la, kenn du xëccoo état, te état la mu décidé jàpp naa njariñu réew mi la. Métti na trop, préparation yàgg na, mbër yi ak fi ñu toll, ku ne xam na fi làmb toll dafa métti. Waxuma organisateur yi sax non seulement, mais mbër mi préparation métti na ba jub sa combat jàpp bés ba pare ñu reporté, métti na. Mais nag ku ne xam na fi réew mi toll. D'ailleurs fi ñu toog sax di réunion ak gouverneur, fa la ñu annoncé sunu baay bu baax muy bay di sëy, ñu dégg ñu ni génn na àdduna. Donc loolu yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Dese yi bari na, ku ci amul mbokk wala amoo ci xarit, am nga koo xam ko feebar ba lot lool. Làmb nag ku ne xam na ni mu mel, réew mi ko bëgg, Sénégal la ko bëgg, mais jàmm pexe Yàlla ak dogal. Nanu ñaan Yàlla sunu borom mbas mi jóge fi, parce que ñi mbas mi laaloon daaw ñëwaat ba war a bëre ba jàpp jour mu dellusiwaat seen kaw, metti na. Bari na combat yu taxaw, te li doy li gën a dàq ci saison bi gënoon a neex moo des ci kanam. Kon kooku buñ sax amoon li ñu gënal mu jàll, mais nii la ko sunu borom bëggee. Def nañ lépp, ñaar réunion bi Yàlla def na taxaw nañ ci ànd ak sunu nijaay, sunu papa, sunu lépp, Gaston Mbengue, mu porté combat bi. Buy wax waxul en tant que pour moom, mais réew mi la doon waxal pour ñu xam ni bëggoon rek mu jàll. D'ailleurs bu la wanoon billet yi mu commandé, ay millions la ci def donc pour jàpp journée bi. Donc pay-per-view bi wax nga ko, gis nga ñi jënd seen ay code, mais reporté la rek. Xam nga làmb ji ñu reporté moom ajiwaat lay doon la, ma nga mel ni sa xaay bi ne ci compte bi te soxla woo ko rek, bu ñu ajjee rek continuité lay doon. Donc ñu dalal ci xelu nit ñi te xam ne li ñuy def askan wee tax ñu di ko def, te booy def dara ngir saw askan, lépp loo mën a def ba ñu réussir ko, loolu rek ci ngay dox. Di leen féliciter Lutte TV, xanaa ko ku ne xam ne Médoune Mboro ak ni mu ci mel vraiment impro. Gis nga aussi vraiment Lutte TV liggéey bi mu ci def ak ni mu ci def, vraiment wax dëgg Yàlla gis nañ ko, Sénégal yëpp d'accord nañu. Ñu ñaan rek bu ñu dellusee balaa boobu rek nammat lay doon. Lutte TV liggéey ci télévision yi mu ci àndaloon, gis nga 2STV, UTV, TFM, vraiment mu nekk loo xam ne Sénégal la ko jëkkante, ñëpp bokk ko. Di leen féliciter, di leen gërëm, di ma waa mbër yi masawu nañu, défendre lañ leen ci lu ñu fekkewul, parce que itam ñi ngi ñaan Yàlla buy liy jàllee ñu soutenir leen, jàppale leen, que préparation ba sa alal jeex ci tàkk. Non seulement cette fois-ci ñi ngi ñaan bu jàppale di am, nañ leen jàppale les lutteurs surtout. Vraiment mbër bu mag ak li boot ci moom ñaata mois nga préparé loolu daal, ñi ngi koy ñaan autorité yëpp di leen tàllal loxo, nañu soutenir aussi les lutteurs, promoteurs yi non seulement, mais nañ boole mbër yi, promoteurs yi, soutenir ñëpp pour que boobaa ñun ñëpp ñu ne ci jàmm. Waaye bëgguñ daal vraiment dégg kii am na problème, jàpp nañu kii, bàyyi nañu kii. Nañ jàppale ñëpp, làmb jëm ci kanam, ñun ñëpp ñu jariñu ci. Di ñaan ci suñu réew mi jàmm, di ñaanal aussi autorités yi lii gaaw fi jógee ba ñu delluwaat suñuy activité. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, merci.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça man livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.